Bari ñi mas a ñëw Sénégal jóge bitim réew, nee nañ bokk na ci liñ fiy njëkk a seetlu mooy photo yu bari yuy wane nit ku yéeme, ku kaalawu, sol lu weex tàll. Ñu di ko faral a seetlu ci oto yi, ci miir yi, ci bitig yi, ci yére yi nit ñi, ci bureau yi, ci télévision yi ak ci yeneen yu bari. Mu mel ne amul dara luy xew Sénégal fii ñu toll ci fànn bu mu mën a doon, muy diine, politique, koom-koom, te doo ci dégg lu jëm ci moom wala ñi ko topp. Suñu laajtee kii kan la, ñu tontu leen ne kii mooy Sëriñ Tuuba. Fonk ak cofeel gu rëy gi waa réew mi am ci moom dina tax léeg-léeg ñu jéem a gëstu ay mbiram, di dem Tuuba ak di laajte ci murid yi histoire Sëriñ Tuuba. Kan mooy Sëriñ Tuuba? Lan mooy taxawaayam ci lislaam ak ci réew mi? Ci yan xalaat ak ci yan sabab la taxawalee yoonu murit? Fan la ganee àdduna? Ñan la àndaloon ci liggéey bi? Lu ko may lii mu am? Sëriñ Tuubaa ngi askanoo dundee fii ci Sénégal ci jamono ju doy waar lool te jaxasoo ci réew mi ak ci lislaam. Kon dafa mel ne kenn mënula xam dëgg-dëgg histoire Sëriñ Tuubaa li fekk xamoo taarixu lislaam ak nu diine ji def ba dugg ci réew mi ak ni société wolof organisé woon.
Ñu bëri ci suñu mbokki historiens yi nga xam ne taarix mooy seen wàll, dañuy jàpp l'islam dafa nekk diine joo xam ni xëy na du lu bokk ñun, waaye dafay dugg si wala diine ju jóge ci ñu jëggaani la. May wax rek ni dafa bokk ci ñun ndax dafa bokk suñu histoire. Ndax bari na lu ñuy moomale suñu histoire ak suñu ndono loo xam ni jéggiwul 19e siècle wala 18e siècle. Te l'islam biñ ko njëkkee gis ak duggam fii ci Sénégal, mën nañu wax ni yàgg na lool. Ci téere yi nga xam ni wax nañ ci, te muy téere yoo xam ni tey ci wàllu taarix dañ koo doyadal lool te joxuñ ko gëdd bi ñu ko waroon jox. Te pourtant ci suñu source historique mooy source yi njëkk, mooy li ñu tuddee les sources arabes. Ku ci mel ni Al-Bakri, ku ci mel ni taarixu Soudan, Al-Bakri moom may tudd noonu, gis nga mi ngi wax ci.